Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala afdalul xalqi sayidina imaamillahi mahdil muntazar alayhi salaatu wasalaam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, di julli si ki ko gënal ci lu mu am, muy Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla yeesal yërmandeem ak njéggalam ak njaboot gépp te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi. Di ñaanal bépp néewub islaam, Yàlla yërëm leen te jéggal leen, xaaru leen sa àjjana yu gën a kawe ya. Waaye di profité ci occasion bi di ñaanal jëmm ji nga xamante ni moo ñu taaralal sunu bërëb bee nga xamante ni fa la gën ji mbindeef tëdd, muy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ñu di ko woowee Alaaji Omar Ñas mi génn àdduna démb. Ñu di ko ñaanal Yàlla teeroo ko ak yërmandeeg njéggal, teral ko, teral ko, teral ko ci barkeb Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu ak di ñaanal sunu xalifa Seydina Baye Abdoulahi, mu yàgg fi, mu ëmbaale ahlu bayteek ahlu laay ak mboolem jullit. Di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd bu màgg bi ñu nekk, muy weerub koor, muy weer woo xamante ni fukki fan yu njëkk yi ñu nekk muy waaj a jeex, Yàlla def na ko yërmande, yi si topp Yàlla def ko njëggal, ya sa topp Yàlla di sa goreel jaam ña. Kon ñett yëpp Yàlla nun ko Yàlla defal. Ñu toll woon nag fu am solo ci xutbay Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam yi nga xamante ni mooy solution àdduna, muy wax jamu wax ni képp koo xamante ni muñal nga sa soxna ñaawub jikkoom, Yàlla dana la fay yoolub yont Yàlla Ayuba sa feebaram ba. Ñu ni kon dañ leen di présenté ki nga xamante ni mooy yont Yàlla Ayuba alayhi salaam, si ban xaal la nekkoon avant Yàlla di ko teg nattu bee di feebar bi. Démb nag ñu toll woon ci bi nga xamante ni yont Yàlla Ayuba alayhi salaam Yàlla teral na ko, te teraanga googu noonu tënku ko ba muy sant boroomam, waaye tënku ko ba muy tudd boroomam fu mu manti nekk, ba Iblis daldi koy iñaane ca la ko Yàlla defal ak moom na mu tourné di sant Yàlla ak di ko jaamu na mu ware. Waxaala Iblis daldi wax: inna Ayuba xat zahaba bi dunya wal axirati. Nee na Ayuba de Yàlla jox na ko àdduna ak alaxira, bi maanaam jox na ko teraanga ci àdduna, te bu génnee àdduna Yàlla fay ko àjjana, ndax yonent la. Wa araada an yufsidu alayhi ihda daarayni aw kulitihuma. Mu ni man day namm na ci yàqal ka benn ci àddunaam wala alaxiraam, wala ma yàqal ka ñaar yépp. Mu ne wa kaana Iblis alayhi laanatu fi zalika zaman yas'id ila samai saabiat. Nee na nekk na Iblis ci jamono jooju daan jaabante ci asamaanu juróom-ñaar. Nee na nag wayu xafa fi kulli fi ay makaanin saa, mu taxaw ci bërëb bu ko neex. Moo tax des fois nit ñëw taxaw, man démb aras laa fanaan wala fii laa fanaan. Iblis mi Yàlla génn ci yërmandeem sax da koy def, kon loolu dub kéemaan. Mu ne nag bés mu daal di taxaw, Yàlla daal ni ka Yàlla in yow ki nga xamante ni dañu ka rëbb, kayfa raaytu abdi Ayuba, naka nga gisee sama jaam bii di Ayuba? Mu ne ka ndax mën nga ci moom dara? Iblis ni ka Yàlla, xoolal moom Yàlla na la ko daan wooy, ilaahi, yow sama borom. Mu ne ka inna Ayuba yaabuduka li annaka atituhu shi'ati fi dunya wal afiyati. Mu ne ko yow Yàlla, Ayuba de dina la jaamu. Iblis mooy wax ak boromam de, ndax moom danga kaa yaatalal àddunaam bi, maanaam jox ko mboolem xeetu teraanga ba mu doon multimilliardaire, ba pare da nga koo jàmmal, amul dara loo xamante ni mi ngi koy xalaat. Mu ne walaw la zalika lam ya'buduka, loolu bu la boo ko defal woon du la jaamu. Yàlla daldi ni ko yow Iblis, waxoo dëgg, kazabt, waxoo dëgg. Fa inni man Yàlla day xam naa, alamu xam naa annahu ya'budu ni dana ma jaamu, wa yaskur li te dana ma sant. Mu ni wa in lam yakun lahu shi'ati fi dunya, dontele joxuma ko dara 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 ci teraanga ci àdduna. Xaale Iblis daal di wax ak boromam nag ni ko yaa rabbi, yow sama borom, salatani alayhi fanzur kayfa anisihi zikruka.
Mu ni Yàlla bàyyi maak moom nga xool naka lay sàggane, naka lay fàtte di la tudd. Wa as'aluhu an ibadatuka, mu ne ka naka lay sàggane jaamu gi mu lay jaamu si julleek woor ak natt azakaak def lu baax, wax lu baax, di dimbali nit ñi. Iblis nee naka bàyyi maak moom rek. Mu ni ka nag Yàlla sunu borom subhanahu wa taala fasalatu ala kulli shay'in minhu ila ruuxihi wa lisaanihi. Mu ni Iblis Yàlla daal dina koy bàyyeeg ka nga xamante ni mooy yonent Yàlla Ayuba ba mu des ruwam ba ak la nga xamante ni mooy làmmiñam ba. Lii nag li tax ku nu topp ci waxtaan yi di nga xam. Mbokk yi, kon nit ñi fii jamono tollu am na loo xamante ni dañu koy dund, muy di xëy naan a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Ñi ngi muslu ci Yàlla ci seytaane mi nga xamante ni dañu ko génne ci yërmandeg Yàlla, te fekk ñooñu xamul ni ñoom ay partisan wu seytaane lan te xamuñu ko. Ndax jële nañ ci Wahab Ibnu Man bihi, moom mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés Yàlla mas na yebal Iblis sa moom ngir lépp loo xam te ni yonent bi laaj na ko, Iblis daal di koy tontu. Yonent bi daal di koy laaj question bu njëkk ni ko yaa Iblis, yow Iblis, kam aada aw ko min ummati, ñaata noon nga am ci sama xeet? Iblis ni ko am naa 15 ci ay noon ci saw xeet. Yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko ñan ak ñan la? Mu ni ko awwal ant yaa Muhammad, mu ni ko yow laa gën a bañ, yow laa gën a bañ yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko ñaareel bi, mu ni ko imaamu adil, mu ni ko imaam bu jub moom laa gën a bañ ci saw xeet. Mu ni ko troisième bi, mu ni ina mutawaadi, boroom alal boo xam te ne dafa wàcce boppam, mu ni ko loolu laa gën a bañ sama àdduna. Ñeenteel bi, Iblis ni ko taajiru saadix, mu ni ko jaaykat boo xam te ni dafa jub, di jaay normal, du ca yokk du ca wàññi, buy peese day mat ba pare mu dëggu, lum la wax loolu la. Nee na kooku laa gën a bañ, bëgguma jaaykat boobu, ndax riba damay bëgg nit ñi di ko lekk. Wa xaamis, mu ni ko amil musalla yataxasha, mu ni ko ak borom xam-xam boo xamante ne dafa sell ba pare ragal Yàlla. Ndax Seydina Alimaam wax na si xutba bi ni xam-xam du jariñ lu dul ni ka koy jëfe dafa ragal Yàlla. Mbokk yi, juróom benneel bi, Iblis ni ko mu'min naasix, mu ni ko jullit boo xamante ni dafay lay biir. Mu ni ko septième bi, Iblis ni ko mu'min rahim, mu ni ko jullit boo xamante ni dafa bari yërmande. Juróom ñetteel bi mu huitième bi, mu ni ko taib saabit ala tawbatihi, mu ni ko mooy ka nga xamante ni day tuub ba pare sax ca la mu tuub, bi maanaam dootul dellu ca bàkkaar ba mu defoon, ndax xam na ni loolu bu ko defee am na lu ko Yàlla di toppe. Mbokk yi, beneen bi, mu ni ko neuvième bi, ka nga xamante ni dafa fegu ci lépp loo xamante ni dafa xaraam, mu ni ko mutawarra anil xaraam, képp koo xamante ni sàmm na boppam ba du def lu xaraam. Beneen bi, mu ni ko mu'min yudda ayuma ala taharatu, mu ni ko jullit boo xamante ni dafa sax ci sell akub set, bi maanaam làpp. Mu ni ko la nga xamante ni mooy onzième bi, mu ni ko mu'min kasiru sadaxati, muy jullit boo xamante ni dafa bëri lu muy saraxe. Mu ni ko douzième bi, mu ni ko mu'minu xusnul xalqi, jullit boo xamante ni jikkoom dafa rafet. Mu ni ko treizième bi, Iblis ni ko mu'min yanfi'u naas, mu ni ko jullit boo xamante ni dafay jëriñ nit ñi ci alalam ak léppam. Mu ni ko nag quatorzième bi, mu ni ko xaamilal qur'an yu daayu mu xiraatihi, mu ni ko ka nga xamante ni dafa jàng alquran ba noppi sax sa di ko jàng di ko nafar. Mbokk yi, quinzième bi, mu ni ko xaa'im bil layli war naasi niyaam, mu ni ko ka nga xamante ni dafay taxawal guddi ga bu nit ñi dee nelaw ndax seen ak sàggan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko nag ñaata xarit ñaata soppe nga am ci sama xeet? Mu ni ko am naa ci 10. Ku njëkk, déglu ma bu baax, Iblis nee na ko sa xeet am naa si 10 yoo xamante ni samay soppe lan, samay xarit lan, samay àndandoo lan. Ki njëkk, mu ni ko xaakimu jaayir, nee na ko attekat boo xamante ni maanduwul, attekat boo xamante ni dafa saay-saay, c'est important. Ñaareel bi, mu ni ko ay naa mutakabbar, mu ni ko koo xamante ni dafa am alal ba pare di rëy rëylu, ne Iblis nee na ko kooku sama copain la. Wa saalis, ñetteel bi, mu ni ko taajir xaa'in, mu ni ko jaaykat boo xamante ni dafay wor.
Lépp loo xamante ni peese na ko du mat, lépp loo xamante ni wax na ko sa njaay ma du dëgg, dalay jaay loo xamante ni baaxul na lan lii mooy bu baax bi. Iblis ñeenteel bi mu ne ko saaribul xamar, mu ne ko koo xamante ni day naan sàngara, nee na ko sama copain la. Mbokk yi, sixième bi Iblis ni ko saaxibu riyaay, mu ne ko koo xamante ni day rëy rëylu ba pare ñuy rëy rëylu rek lay àndal, ñuy puuka réew. Mu ne ko septième bi mu ne ko ak lu yatim, maalu yatim, mu ne ko ñay lekk alalu jirim ya. Mbokk yi, huitième bi mu ne ko mutahawanu bi salaat, ña nga xamante ni dañuy sàggane julli. Iblis nee na ñooñu ñëpp samay xarit lan. Mu ne ko neuvième bi mu ne ko maani'u zakat, nee na képp koo xamante ni du joxe azaka, képp koo xamante ni la mu war a joxe azaka sax du mat, Iblis nee na ko sama xarit la. Dixième bi mu ne ko man yatilul amal, képp koo xamante ni bu ko nit ñi yaakaaree ci benn mbir bi, maanaam bu waree jiite ji sax ab imaam la dana fexe ba tardé, bu ko nit ñi joxee ab rendez-vous dana fexe ba tardé, bu ko ñëpp a yaakaaree ci benn mbir du def loolu. Iblis nee na 10 yi samay xarit lan, 15 yële laa gën a bañ. Kon ñu bàyyi ci xel. Moo tax bi ko Yàlla defalee loolu lépp, nee na nag sala daal di demee moom Iblis sa géej ja daal di yuuxu. Ba mu yuuxoo nag sala njabootam ga daal di ñëwee muy jinne yu bon ya, ni ko yow sunu sang lan nga bëgg? Mu ni leen keroog bi nga xamante ni bëgg naa génne Aadama alayhi salaam àjjana, yéena ma dimbali woon de ba ma lekkaloo ko garab ga. Tey nag damaa gis koo xamante ni mooy yonent Yàlla Ayuba, damaa bëgg ngeen dimbali ma ba ñu yàqal ko alalam, yàqal ko li nga xam ne faat ak njabootam ba dootul jaamu Yàlla. Iblis nag daal di oo jinne yi nga xamante ni ñoo yor wàllu tàkk-tàkk yiy taal. Bam leen woowe mu ni leen dem leen ngeen taal alalam ja, ñu taal alal ja. Sala Iblis daal di fekk yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam muy julli. Mu ni ko yow naka ngay jaamoo Yàlla mi nga xamante ni mi ngi lay lor? Mu ne ko yebal na safara de, safara soo xam ne si asamaan si la jóge, mu daal di taal sa alal ji yëpp. Kon nag bu subaa incha allah ñu wax la yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam tontu kii nga xamante ni mooy Iblis si bim ko dikkalee di ko wax ni loolu nga xamante ni mooy alalam ja Yàlla taal na ko, fekk te yow moom moo ko taal. Mbokk yi, démb ba waxoon nañ leen sooratu wasamsi ak sooratu wadduha. Am na ñoo xamante ni dañuy dégg imaam di ko jàng rek ñu yaakaar ni imaam xanaa ñaari saar yooyu rek la man, wala Seydina Limaam alayhi salaatu salaam lan moo tax mu jox ñu saar yooyu, xanaa du changé. Ndeke dafa am ngëneel yu ci ne. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp koo xamante ni jàng nga Wadduha, comme que dem wasamsi leen indi woon, man xara'aha kaana mi man yardahu llahu, nee na dana bokk sa ñi nga xamante ni ëllëg Yàlla dana leen gërëm. Wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an yafalahu, yonent bi alayhi salaatu salaam dina ko ramm. Mu ne ko walahoo ñeel na ko asra fukki xasanaat ay yiw bi adadi kullu yatim, bépp jirim boo xamante ni Yàlla bind na ko am na fukki yiw ci moom. Mu ne nag wasail, képp koo xamante ni dafay tàllal aw loxoom di yalwaan, lu mu am ci yiw Yàlla dana ko si jox fukk yu mel noonu. Kon nag nañ ci góorgóorlu ci wasam si googu. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax itam si képp koo xamante ni naafila nga guddik neuvième bi, fa ka annama abadallahu taala ibadatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mel na ni jaamu nga Yàlla jaamu ko yonent alayhi salaatu wasalaam. Ñëpp xam nañ ni jaamu ko yonent moom mooy jaamu gi gën si jaamu yi. Yàlla nu Yàlla nangul, Yàlla na Yàlla yàggal Seydina Ba Abdoulahi. Du si jub ñu xam ni Yàlla la, bu dëngee ñu xam ni jaam bu matul moo doon jéem a wax rek. Wax daxoon alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala imamillahi mahdul muntaha alayhi salaatu wasalaam.